Je dis, vous faites silence, parce que li muy tere nit ñi moom da koy def. Musuma ko dégg mu weddi dara. Madiambal Diagne ngi nii, saa bu xëyee suba Madiambal loqati ay mbootu Sonko yu tooy xepp na ko daj dóor ko ci table bi. Ousmane Sonko, Sénégal bu ñu doon organiser concours rëy làmmiñ ak ñaaw làmmiñ, mooy jël P2 3. Da nga ko am si dégg mu tontu Madiambal?
Loolu tax du ko tontu.
Ba mu demee Touba barki Demba Ndiaye di songu sët Sëñ Touba yi, di xas Jomaay, naan di xas ñee waa Touba yi ne ñu baal ma, ay receleur lañu, xaalis bi yàqu moo fay tuuru, politiciens yi ñoo ko fay indi. Mais moom mu am 6 milliards yu ko Madiambal tuumaal ne ko dangaa randal 6 milliards. Madiambal ko wax, du samay wax, 6 milliards nga randal, corruption, jëndal sa doom immeuble fee ca Canada, deal bi claté, ngay jéem a rembourser, mbir ma bloqué. Waaye yow loolu Sonko toog ak moom ne ci pat dem ba fay Jomaay la yépp tàppet Sonko, tàppet Madiambal. Madiambal ba léegi mi ngi ko naan ba tey rek Madiambal génn na benn tiw na ko Sonko porte, mais foo mës a gis ku naan porte plainte contre moi.
Moo tax sët Sëñ Touba yi mer nañ ci boobu la déclaration ba porté ko plainte.
Mais Sonko dafa yabaate.
Saisir nañu le procureur.
Mais Ousmane Sonko dafa yabaate. Ousmane dafa yabaate. Te xam nga boo toroxee toj lay nga dem foofa nag ca ndeysaan dëkku Sëñ Touba, toog di ubbeeku di écarteel président de la République, daa di wax li nga xam ne moo nekk sa biir xol. Ndax nag Penda Oussou, ñun on a eu droit à toutes les versions de Ousmane Sonko.
Mais ndax
ba muy doog commencé dafa no ibaadu la, gëmul sëriñ.
Ndax dina ko mën a prouver? Parce que ñoom Dañu bëgg mu prouver xaalis boobu, c'est-à-dire.
Ndax dina mën prouver la? Mais évidemment, mais Penda Badji, xam nga ne Sonko du prouver dara. Daa mos a prouver ka mu sosal ne ko 200 millions ba war a fay 200 millions, te mu ne rapport bi yor naa rapport da kaa mos a prouver. Mais Sonko loo ko mos a gis mu prouver? Sonko day toog yeewu naan café, café ba saf suukar, mu génn sosal la gratuitement, du prouver dara parce que mais fan lay jëlee preuve? Amul dara. Sonko musu am preuve. Te mais parce que Sonko est un irresponsable.
Mais parlant de Madiambal, daf may permettre, comme da nga ubbi brèche boobu, ma évacuer benn question laataa ñuy yeggali fi ñu nekkoon.
Oui.
Temps yi dama gis nga jege ko lool, lu tax?
Bon, jege c'est un.
Je veux dire, def ngeen ñaari yoon émission.
Waaw, Madiambal moom.
Oui.
Madiambal sama grand la. Man ak man, on vient de se retrouver, hein. Loolu, pour être tout à fait honnête, on vient de se retrouver, on avait un vieux compte, man ak moom, qu'on a réglé hors antenne. Te man sax maa ko ndax xam nga man Penda dama am ñaari affaire. Premièrement, man jinax sax, jinax bu tey ndox bii bu jàkkaarloon Ousmane Sonko, ma jóg jàppale bu tey ndox bi. Man moom je ne réfléchis même pas, c'est-à-dire Ousmane Sonko mi ngi xuloog benn bouteille ndox, immédiatement dinaa jóg, naa gajji Ousmane Sonko, naa ko naa jël sama lu ma njëkk a yor, naa dóoru man. Te du ma, c'est-à-dire damay sotle bouteille. Man ku Ousmane Sonko ku mu jàkkaar lool, naturellement, immédiatement man ci Sonko laay dal. Naa tëral Sonko ba pare doog a laaj bouteille bi ne ko waa lu xew. Madiambal bañ ko songee, naturellement mu jóg, parce que nag bu weesoo naturellement, man xam naa ne usu ku mu xulool moo la tooñ, ndax tooñkat la, du wax dëgg, xamul lu baax, du wax lu baax, du def lu baax. Ku mu xulool moo la tooñ. Te Madiambal nag xeex bi ñun ñoom seen combat yi ñuy wax, ñoom combat pour les beaux yeux de Sonko la. Nous, ce que nous faisons, c'est pour la démocratie, la liberté d'expression et pour la sauvegarde des valeurs de ce pays-là. Madiambal na ko dëgg fa yàlla, man ak moom dañu ci yàgg nekk nag. Xam nga ñii di wax nii, ñii ñëpp dañu say fekk si. Te il faut nous reconnaître notre constance à Madiambal et à moi. C'est-à-dire jamono jii ñu toll, montre yu baax yi ñoo bokk heure. Madiambal ba Sonko ne dara salaamaaleykum, Madiambal wàcc ko. Man mi tam wàccu ma Sonko. 12 ans ngi nii muy man di Madiambal ñu jàkkaarloo ak Sonko sans concession, et ça nous a valu ce que ça nous a valu. Arrière ñu si fas ñu si yéen arrière. Donc xam nga kon loolu dafa naturel. Man ñu song ma côté bee, moom ñu song ko côté bii. Madiambal ba mu Génne, maa njëkk a taxaw ci télé, te c'est ça qui nous a rapproché.
D'accord, mais fi mu toll nii ak ndaje bi ñeeri daje sànq, nga ni Sonko moom mooy le plus grand perdant dans cette histoire. Ñenn ñi tamit dugalaa ki sax ay les Amadou Ba et autres. Kon lan moo war a nekk fu mu ne nii? Ban posture la Sonko war a adopter peut-être pour que même buy jeexal sax mu bañ a?
Non, Sonko moom, ma très chère, Sonko moom c'est de l'histoire ancienne, te man je suis très contente d'assister à sa chute hein. Man Sonko, saa yi ma xëyee suba, man maa ngi xool nan laa mën a inventé ba qu'est-ce que je vais sortir.
Te am na ñu jàpp tey la gën a dëgër. Tey la gën a mobiliser, tey la ñu gën a nekk ci
Fu mu dëgëree? Damay ma attends, mais yow xoolal ma ñii nii lii, mais xoolal Sonko ci boppam sax, xoolal ma, xoolal kanamu Sonko. Xam nga l'expression du visage est tellement parlante. Xoolal, mais xool ko rek.
Ban jàngat nga ci am ci expression?
Mais ku torox la, ku tiit la, ki ragal la di.
Lu tax mu war a tiit moom?
Ah, Sonko de.
Keroog nag nee na bu problème amee ci way politique yi, armée ak yëpp.
Waaw, mais dégg ko muy dóor noonu, muy dóor waa force de l'ordre, di leen dàmp. Xam nga tàppet la, ñeme na justice, chaque jour mu saaga magistrat yi. Waaye xool à côté mi ngi neexal. Ah, dafa am ak ñoom jaar-jaar, da ngaa fàtte waali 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 wuyu ma waali waali, tàppet la di. Te Sonko mii Penda gaa man moom sax heureusement ba man damaa soxor te nëbbuma ko. Man moom man nit ko soxor laa. Sonko xam ne prison la jëm, Sonko mii.
Mais lu tax mu war a dugg prison?
Ah itam kii mu fi def yëpp, kii c'est pas monsieur propre de, kii c'est monsieur Sarr.
Kon dafa da nga jàpp ne dafa xam ni.
Ma ne la fa la jëm.
Yu nekk ci kaw.
Kii yorul benn dossier, ay dossier la yor.
Loo may wax ni?
Kii mii. Mais kii dossier morning rek la yor. Kii aussi ko ne xam ne dëgg-dëgg deux péchés mignons la am: la femme, nañ ma baal,
Yéen ko.
ak l'argent. Loolu la Yàlla dogal. Man na xaw ma ñaay ba la si gën a bëgg, mais loolu am. Ah, fii la toog. Fonds politique yi dañu ko nëbboon di ba mu dem ba xam ne ni c'est fini, mu doog ko bërëxal. Dañu ko waxoon na Oussou, xam nga ne li mu sol nii toog tàng te mu sol ko. Mais Oussou, yow boo ma ne salaamaam dugg, Oussou gisoo ko, lex yi duuf génn ci biti, biir bi génn, mu xaw a jaay Yàlla tuuti fonde bëgg lu sax. Xam nga Oussou nag seer la, nee naa Dakar la, xamul lu xew. Kii Bart moo ko doon coaché di ba mu ñëwee toog, lu mu doon def di tërëre di ay jet privé. Il a des goûts de luxe parce que xamu ko, xam nga du ndaanaan, seer la di dund sa best life, mel ni Alice au pays des merveilles, di yuuxu di say. Dégg naa ba mu njëkkee naan chocolat chaud, dañu yuuxu di say, xool di kat di kat di yuuxu. Yow kii di seer, ki daa xam lu xew, di say di yuuxu.
Déedéet, toi aussi, Aïssatou.
Kii fu mu xam ci kii Nesquik nga kii da naa la chocolat chaud dafa mooy Nesquik. Nesquik rek jàppoon, Nesquik bi jël 5 dërëm ci boutique ba, ay pain beurre la jënd 10 dërëm mburu, 5 dërëm beurre. Ki daa sax xam ay dafa dressage ak yooyu. Yow, première fois bu ñu tata Xadi nu mu tudd, Xadi Kabe dressé, mais da kaa filmé vidéo dugal. Ki di seer da xam lu baax, xamul lu baax yow, xamul lu baax, xamul dund, xamul vie. Ba mu ñëwee primature bi, tëgg zëbam la doon def, di tëgg di tëb di dal, ba pare nag napp DG même yaa.
Mais keroog nee na Diomaye su ko neexee mun na dàq DG yi di ñëw ci conseil des ministres.
Mais yow waaye tamit nag Penda Badji, xam nga la wax ju yàqu la, te foofu nag waxu soxor la. Wax ju yàqu la d'abord, mais waxu soxor la. Xam na ne déjà dañu ne dàq, mais du ñëpp nag, parce que nag y a des DG yoo xam ne DG, parce que aussi ku nekk nit boo ànd ak moom, ku nekk nit xaw am un brin de jugeote nga ànd ak moom, di nga xam ne kii du nit ku baax, nga commencé reculer arrière.
Sa xarit Waly Diouf, jàpp nga ne war nañ ko
Man waa Waly rek moo ma métti na ma, xam nga sa wàll laa géré Waly.
Man la laa mën comprendre noo mën a nekkee xarit Waly Diouf, sachant Waly ni mu jegee Sonko, fonk ko lool. Mun
Mais bu ne Waly kese ak Akhenaton ak am naa tamit yeneen 5 DG yoo xam ne samay gaan. Man Waly ak Akhenaton laa saraxe noonu rek de.
Ah bon?
Ñoom chaque jour ñu ne ma danga ñoo saraxe parce que.
Am nga yeneen xarit?
Mais yow man, mais Penda Badji, ma wax la dara dara tey. Est-ce que xam nga ne man, contrairement à ce que les gens croient, et je te jure, toi tu sais que moi je mens jamais. Pastef laa ëpp ay xarit que parti yi fu ma sa am yëpp ci àddina. Man coalition Diomaye, j'ai pas beaucoup d'amis là-bas hein. Coalition Diomaye, j'ai pas beaucoup d'amis, mais Pastef dama am nag ay
Li nga yàq Sonko, yow ñoom dañuy seetaan chaque jour.
Mais moo la ay nandite lañ. Mais man pen xam nga ma neexumaa bëgg man, xam nga man ku ma bëgg man foog nga nekk nandite comme man. C'est usu laa gis pël-pël buy diriger ay azavad ak ay buy jiite ay azavad ak ay laadum. Pël-pël la, xaru pël-pël la. Mais nandite yi mu yi nekk Pastef, mais ñoom ñëpp bëgg jege.
Mais attaques yi ngay attaqué Sonko, naka la ko Waly Diouf di gisee?
Xoolal Waly mi ngi may seetaan télé, mais déjà man Waly avant Sonko, mais Waly maa ko njëkk a song. Man Waly tur bi damaa ko tuddee naa ko DG bi. Xam nga damaa neex man, sama neex bopp laay tax. Xam nga damaa mën yàq turu jàmbur. Man sa papa day tuddee benn tur, ma xool la yàq sa tur. Booy sama, mais booy mën nañu doxantoo di. Bu goose mën nañu doxantoo xale yi. Nee naa man su ma deewee nañ ma ñaan a gudd fan, su ma deewee ku bégal xale yi.
Yàlla nga gudd.
Ah xoolal Waly, man maa Waly dama kaa songe nu ne moo kële Fadilou Keita amul nu ma leen tuddee. Mais Waly nandite la. Waly moom honnêtement dama koy yéenewul Ousmane Sonko, te Waly daa bëgg Sonko. Waaye damaa toog di ko song, saa yu génne ma song ko, song soo nekk da Waly ci sama song yi mooy pour wax la man xam nga foog nga nekk, man foog nga nekk vraiment, foog sa mind am nu mu mel pour nga mun a xam nga man lu ma neex laay wax te duma xaritoog dof. May songu Waly lu ne amul Waly lu ma ko waxul. Damaa toog benn ba sama benn xarit ci Pastef la ne, kilifa la. Fekk Waly man dama doon liir ay postam, ma dem ba bëgg ko. Ci ay neex-neex waa ak punchline Waly, ma commencé toog sama chaîne naan neex ba ne Waly jëpp naa ko la, waaye mais maa ngi commencé bëgg Waly. Ba ma waxee loolu ci la benn kilifa ci biir Pastef, kilifa bu ponkal de, woo ma ne ma Waly moo laajte sa numéro ndax mun naa ko jox. Tuuti ma xëm. Yow penn xam nga ne man su ma la waxee li ma lay wax ba pare, su ma paree Malick Gakou moo ma ne woon boo saaga nit ñi ba pare amul courage bi jël sa téléphone. Xam nga man yow penn xam nga ne man nappe laa si nappe laa nekk rek, mais man su ma la yàqee loolu xam damaa gaaw a rus. Su ma la yàqee ma la naan soo ma woowee sax damay fay téléphone ndax rus, ndax man xam nga caméra yi tàkkee dof laay doon. Su ma paree fi nag delluwaat sama ruq. Ma ne ko lan? Mu ne ma sa numéro téléphone. Fekk kooku yàgg na maa wax ne ma Waly mii pourtant Waly melul nii nangam nangam. Ma ne ko ah Waly nag maa duma woo pour teesante ndax man damaa vulgaire te man boo ma sësi si miro dañuy saagante. Mais non, bàyyi rek ma jox ko numéro, sa numéro ngeen déggante. Après mu yónnee ma numéro Waly ne ma Waly mu ngi lay contacter. Et puis c'est passé comme ça. Maax Waly ñu nekk ay gaañ, Waly Diouf Bodian.
Mais mosula wax ni la sax bëgg na nga gisanteeg Sonko?
Non, loolu moom du ma si ndax Waly mais xam nga nag yow xam nga yow da ngaa bëgg neexee waxtaan, mais xam nga loolu du ma ko wax fi. Xam nga man femme d'état laa, mais Waly sama gaañ la. Xoolal léeg-léeg Waly day romb sama benn affaire, ah ma ko benn affaire, xoolal mu yónnee ma ko dana ma non vraiment sister tu vas trop fort hein. Xoolal mais su ma bëggee suñu waxtaan, su ma bëggee dagg xol bi, damay jékki-jékki rek xaw a yàq usu ma la laan ma xam bu ñuy communiquer noonu, ma song usu wala ma ne ko non vraiment mon frère nag sa xarit bi seer la du naan di te yéenewu ma la ko, kaay mi jiital yóbbu si jomaay. Xool ma ne ma bonne nuit.
Mais pour.